Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di siyaare jëwriñ ji nga xam moom lañ dénk liggéey bi, teg ko ci loxoom rek, sëñ Mahmadan jiite ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp tamit rek. Ñooñu tam boo tuddee sëñ Mahmadan dana mën a yóbbaale ñëpp. Di siyaare baax tam mbooleem foo xam dongab sëriñ Saalix ma nga fa rek ci àdduna, waaye tam di siyaare tam mbooleem taalibeb sëriñ Saalix, waaye di siyaare mbooleem soppeb sëñ Saaliwu wala jullit ñëpp, ñu ngi leen di siyaare baax a baax. Di am xol bu sedd lool ak mbégte moo xamante si nii ñu ngi koy seedeel Yàlla ca liggéey bu màgg bu tedd bi nga xam ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi ci jaam ñi. Waaye di wax tam Yàlla na Yàlla nangul ñu jëf yiñ ci jëf yëpp nag, moom itam di seet way wopp yi, di leen ñaanal, di jaale way ñàkk ñoom itamit, sun mu defal leen yërmande ak njëggal. Di yóbbante ni yoo ko siyaar kenn ku ne sa mbokkum bopp ci daraja Seexul Xadim. Moo mel ni danoo amoon yéene jokkalante yéen ay kàddu yoo xam ne kàddu yi leeral la ak kàddu yi xamle, ñu di si jéem suñ kemtalaay kàttan ci liggéey bi nga xamante si nii dañ ko àndandoo ak yéen di ko liggéey ci social Majmahun Nurayni bi, muy ci fan yi ñu nekk nii rek, semaine bii, biir semaine bii nii ba ci tey jii, danoo jógoon doon yàkkale liggéey social bi, di ko gaaral ak di ko yëgal kilifa yi nga xamante si ni ñu àndoon ak sëriñ bi ak njabootu boppam gi. Mu mel nag bin ci doxee diirum 4 fan ba 5 fan, moo tax ñu ne kon tey nan ñëw leeral leen liggéey boobu fi nga xam ne si ni seq na ko ci ay jéego ngir ñu defe ko ab soññeeku ak fàttali ngir liggéey bi gën a mën a dox ba àgg fi ñu bëgguma àgg fa. Loolu moo waral tey kàddu yi nga xam ñu ngi ko bëgg andi génn, waaye di jégalu bu baax a baax ki nga xam mi ngi indi kàddu yi, xëy na dafa mënta ñàkk rek mu indi ko, waaye ñu ngi koy tuub lépp loo xam ne si maanaam nag nuru na si lu si dëng mbaa lu si jubadi rek, na nga ñu ko jéggal. Xam ne jublu gi daal mooy jéem mu leer rek, xëy na jottali ba fàttali ba jaar ci kàddu yoo xam ne kilifa daf ko waxoon dana jafe lool, waaye dem sa jéem suñu kemt lay kàttan. Liggéey bi nag ñu ngi ànd ak waa mbooleem ñi nga xam ñoo ne ci comité directeur bi rek yàkkali liggéey bi, rawatina jëwriñ ji. Mu mel ni comme noonu ñu ko xamee rek, ginnaaw bu ñu demee woon ci Serigne Cheikh moom Serigne Salih, yal na saa borom dëgëral ko sa yàggal ko fi, waaye itam di jiital ak ñaan ci suñ yaakaar ci suñ jàmbaar ji Seex Salih Mbakke, suñ borom bi subhaanahu wa taala mu yokk ay leeram ak i maqaamam ak i darajaam, sa taas ñu tam ci barkeem. Bi noonu ñu ko xamee woon rek ci Serigne Cheikh, biñ ca demee moo waxoon ci wax ji mu ci wax, soññee ci bokk ci. Danoo jógaatal nag doon jéem a dem di mottali ji kilifa yi. Waxi Serigne Cheikh ja nag moom yaakaar naa kenn si ñun fàttewu ko lam ci waxoon ak nim ci duggee woon tamit. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, ñu gën a góorgóorlu baax a baax ci loolee. Ginnaaw boo xamante si ni Yàlla dogal na semaine bii biñ jógee seeti woon nan Sëriñ Moustapha Saleh, Yàlla ko Yàlla dëgëral moom itam. Waaye Yàlla dafa dogal ba ñu yeggee nag mujj ñu ko mën a gis, ndax dañ faa nekk ba minuit moins quart tijjiwul. Ñu ne kon nan dellu ba beneen jamono incha Allah, bu neex Yàlla ñu agsi fi ngir gaaral ko liggéey bi nga xam ne seenub liggéey la. Ginnaaw bu ñu jógee Cheikh Mouhamadul Moustapha Saleh, dem nañ ci Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Saalihu, gaaral ko liggéey bi, wax ko yéene ji ak jublu gi ak bin ko dooree ba léegi ba ci fii ñu toll ak fi nga xam ne fa laan bëgg a dem ak ngeen àndal liggéey bi ak ñi nga xam ci ñëpp ngi ci biir liggéey bi, ñi ci mën a tudd suñ kemtalaay kàttan. Bin ko waxee Sëriñ Basiiru mu am ci mbégte lool ak xol bu sedd ak rafetlu ko, daal di wax ni liggéey bi de ànd naa si ak yéen te fas naa si yéene tabbi ba ngeen xam ne tabbi naa ci. Ci saasi rek mu daal di jënd aw carte jënd carte membre am, daal di wax ne da ngeen maa bett ak guddi gi, waaye incha Allah bu neexee Yàlla fas naa si yéene suñ xëyee.
Dinaa xool ñi si war a bokk ñëpp ak ñi ko war a yëg, ñu xamal leen ko sa yëgal leen ci. Daal di waxaat tamit ni sant nan baax baax ginnaaw bu ñu demee ci kilifa gi moom Sëriñ Seex ba mu rafetlu ko baax na ci loolu, alhamdulilahi rabbil alamin. Daal di wax tamit ni fas naa si yéene jëf lu ma mën, ndax lépp loo xam ne jëf naa ko ci Sëriñ Saalihu laa ko jëfal, sa lépp loo xam ne def naa ko ci tamit wuutelu ma ak li ma jox Sëriñ Saalihu. Muy kàddu yu soññe yu xamante ni soññ ko nan fa si biir jataay boobee nag. Ginnaaw boo xamee si ni li nga xam moom lan taxaw na jóg ci social bi muy mu ànd ci sa bokk si, waaye daf caa boole ay kàddu yu ñaax yu am solo. Kàddu yu ñaax yu am solo yooyu nga xam ne Sëriñ Basiru wax na ko, muy bin yeggee nuyu ko toog ab diir rek, bin yeggee nuyoo siyaare, dafa njëkk a wax ni bi ngeen doog a toog de damaa yaakaaroon ni ñu jógee Ndakaaru di siyaar si la, waaye bi ngeen waxee rek laa xam ni donga yi la. Loolu ñu sant ci Yàlla baax a baax. Ci biir jataay boobee tam moom Cheikh Basiru wax nanu ñi mës naa wax Sëriñ Saalihu ni ko li ma gën a neex ci sama àdduna day mooy jaar gi ma jaar sa daara yi, bokk na ci li ma gën a neex. Moom Sëriñ Basiru tamit ca biir waxtaan daa dajaloowul, da doon sore, waaye nag li ñu ci mën a jàpp li ñu wax. Ca biir jataay ba tamit moom Sëriñ Basiru mu wax ni ñu na ngeen ma sarax nag, boole ma seen bopp, jàppe ma donga, ndax moom rek laa bëgg a doon, sa loolu rek moo ma ñor, kon boole ma seen bopp. Sa biir jataay boobu Cheikh Basiru daal di wax ni yéen day du ngeen tumuranke, du ngeen tumuranke mukk, ndax sëriñ bi nga xamante si moom ngeen àndal, ñi nga xamante ñoom la àndaloo nit moom si daara ji sax dox na seen diggante tumuranke waxantuma ak yéen. Daal di wax tamit ni seen xel dal na, yéen seen xel dal na, xanaa ñun kay ñun ngeen ñaanal sunum xel dal, waaye yéen day seenum xel dal na. Yooyu yëpp sëriñ bi yëkkati na ko fa ci ay kàddu yu soññee la xam na ni. Sa biir jataay boobu tamit ñenn ci ñun àndal bi ñu yëkkatee kàddu di ko sant ci seen melokaan wi nga xam moom lañ mel, ba fu ñu dem rek ñu sagoo fa siggi fa. Biñ ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi la ne alhamdulilah, daan ndeysaan ndax Yàlla boog daan ni moom de ku baax ki bi ma ko siyaare ji moom sëñ Cheikh lu mel noonu lañu wax, dañoo wax ni ñu damaa wax ni ma sëriñ bi mi ngi leen di yóbbante ak cant ci seen melokaan wi, ndax ku fi ñëw di siyaare lu mel ni la may wax si yéen, kon sëriñ baa ngi yóbbante ma cant si yéen. Mu ne alhamdulilah, noonu daan noonu la ma ko sëriñ bi noonu la ma ko waxee de, noonu la ma ko waxee de. Ci biir jataay boobu tamit wax nañu fa tamit ni barab bii ñu ko fekk muy daaree njurul, ni mu ko jàppe day wuutalewu ko ak ba ko sëriñ bi yabalee, daane waaye sa booba sax moo ma dàqal de, ndax bii sëñul bañ la. Daane wax ne sëriñ bi da ko wax ni ko demal ca daaree njurul ja nga tarbiyewu ji, sa boo yeggee la doo ngay def nga di ko def. Daane loolu rek la fas yéene di ko wéyal bu neex Yàlla. Sa biir jataay boobee tamit moom Cheikh Mouhamadoul Basir wax nañu fa tamit ni ñun de mënuñoo dem bàyyi leen, mënuñoo dem bàyyi leen. Sa biir jataay boobee tamit ci yëpp jataay bi xamal nañu fa ni lépp lu ma deful ci yéen dama ko sañul, waaye lépp lu ma def ci yéen rek sëriñ bi laa ko defal. Daan wax kon liggéey bi lépp lu ma ci war a def ak lu ma ci war a féete na ngeen ma ko wax ma def ko, maa ngi seen ginnaaw. Muy kàddu soññe. Ba jataay bi bëgg a jeex tamit ci baax gi oyof gi mën nañu na ngeen ñu jéggal de, na ngeen ma jéggal, ndax jataay bii ma leen fi téye ngeen toog fi sa xamu woon yéene, damaa jàpp ne rek ñu doon siyaar si la. Xam naa la bëri na yum fa wax yoo xamante si nii yu am solo la, waaye daal mu gudd mu gàtt daal may rafetlu na liggéey bi, sa ànd na ci, sa bokk na ci, sa mi ngi ciy soññee. Kon ñu ngi ciy gën a soññ ñëpp, di ko gën a bàyyiloo xel ñëpp, ngir kenn ku ne gën cee suub sab loxo, gën cee suub sa jëmm, gën cee suub sam xel ak sa jot ak sa ñaan, ngir ñu daje seeg tawfeex sëriñ bi Li nga xam ne leen ko yéene defee nu amee ko noonee. Kon daal lii lenn la ci loo xam ne si jële woon nañ ko Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Saalix. Carte membre bi mu wecc ko nag mi ngi nii, xam ne des dinañ ko ci dugal. Xam naa war na faa delluwaat, ndax nee na fu ngeen ci toll da ngeen fa ñëwaat, mu xool naa ne si jàpp ci liggéey bi ak nu mu ciy defee. Xam naa nag ñàkkul ku mel ne sëñ Chouaïbou Ndoye àndoon na si jotaay ba, sëñ Assane Sall ak sëñ Mahmoudan jiite, ñoom ñàkkul bu ñu duggee dana gën a mën a leeral lu gën a leer li ma wax ci waxe sëriñ bi. Ku ci koo xam ne yaa ngi Yàlla dogal na nga am jot sa dégg audio yi, wala sëñ Moustapha Gueye moom itam ma nga woon ci jotaay ba. Waaye nag li wétu daal, ñoom ñi ngi leen ñaanal suñu borom guddal seen fan, sa wér seen cër, ndax seen kàddu yi kàddu yi soññe la yoo xam wax dëgg Yàlla moom itam macha Allah. Ginnaaw boo xamante si ni itam jóge nañ ci Cheikh Mouhamadul Bachir, dem nañ ci sëriñ Jiili moom sëriñ Saalix. Moom itam bin àggee jaar ak fi mu jaar ak kilifaam rek leeral ko liggéey bi, fekk njëkkoon nañ faa dem, mu joxaañu bis nañ fa ñëwaat. Bin fa delloo, wax dëgg Yàlla moom itam mu rafetlu liggéey bi lool ba nopp bànneexoo ko, daane alhamdulilah. Bi ñu ko leeral itam, ndax kon si dem tam daana leeral fi ñu jógee ci sëriñ Cheikh, waaye koo ci wax rek genn kàddu bi na alhamdulilah, ginnaaw kilifa gi yëg na ko ba ñaan si, alhamdulilah rabbil alamin, si loolu daal na ma xel. Daal ne lii kat jekk na sa jaadu na sa war na. Kon na kon noo ngi xam na ngeen xam daal fas nañ ko yéene ànd ak yéen, lépp loo xam lu ñu si war a leer la baa duñ ci war a xam, na ngeen fexe ba am leer nu san xam ko, ñu fas ko yéene ànd ak yéen, ndax li bëggu sëriñ bi la sa si laa bokk. Yooyu kàddu la fa sëñ Jiil wax. Xëy na daa danoo fekk nag mu ne ci aw yoon war a génn, loolu moo tax jotaay ba di sa yàgg. Waaye daal ci saaseen la wax ne kon moom ni mu ciy bokk mooy nan wax Habibu mu daggal ko carte membre ak waa kër gi, comme ni sëñ Cheikh doxee rek nu mel la ci doxee, daal di wecc ko carte membre ak ñenn ci njabootam mu daggal ay carte membre, daay doxe ci at mi dara. Kon loolu kon moom itam noonu lañ doxee ak sëñ Jiili. Loolu kon ñi ko bàyyi loo xel baax a baax. Dama fàtt na ku mel ne sëñ Bass tamit ci biir wax ji bin ko nee ñaan dani moom lii mënatu see ñaan ndax kilifa gi ñaan na ci. Teewul na bi mu jëntal wax ji ñaan na ci, waaye dana daal ñun jëf lañ ci war a def rek, waaye ñaan nga kilifa gi ñaan na ci. Waaye teewul na bi ñuy joxe jotaay ba nag ñaan na ñaan yaatu sëriñ moom itam sëriñ Jiili moom sëriñ Saalix mi tamit noonu la ko doxee, ñaan na ci, ñaaxe na ci, soññe nañ ci, mi ngi ñu ci xaar tamit ngir ñu indi ko si lu gën a leer liñ ko indi woon, ndax jotaay ba ñu demee la. Ginnaaw ban fa jógee moom itamit nag dem nañ Cheikh Mouhamadul Mourtala Ibnu sëriñ Saalix. Benn yeggee tam yéex nañ koo gis, waaye teewul na gis nañ ko, waaye bi ñu ko gis daa tombeek mu am soxla yu mu doon doxee ci kilifa gu ko wala woon mu jëm ca. Waaye terewul nag waxtaan naan diggante lim jamp jamp mu ne nañ ko may ndax bu subaa ñu ñëwaat wala beneen yoon. Terewul na fexe nañ ba wax ko li nga xam moo ñu tax a jóg, gaaral ko, mu ne yitteel na ko sa ñor na ko bëgg na ko daal. Dañu wax ne kon na ngeen fi ñëwaat beneen ñëw boo xam mooy gën a yaatu, ñuy waxtaan ci mbir mi bu neexee Yàlla incha Allah. Kon mooy itam kon ñu bàyyi xel loolu, mu war na su fa delluwaat waxtaan ceeg moom gën ko koo leeral, waaye terewul nag saxoon na ko ndax sàkku nañu ñëwaat fa gën ko koo leeral. Kon yii mooy yi nga xam moom lañ jële kon ci kilifa yooyu. Ginnaaw bi ñu fa jógee tamit nag ñu daal di dem kër Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom. Bin eggee foofa nag lan fa fekk daal mooy tawat soo si nga xam doon nañ ko dégg Sëriñ Basiiru, moom la ko fekkee mu yéeme lool, daw suñu yaram ñu ñëpp nag. Nga xam ni ku xamoon sëñ Bas Xelkom ca kàllaama gu leer ga ak mën a jàngale gi, ngay wax ak sëñ Bas daanaka mu lay liyaar, nga xam ne mënta wax Xelkom ju leer sax mënu koo wax, nga xam ne àdduna doy na waar. Waaye terewul nag li ñu koy fekk ci melokaan woowu yëpp ak état boobu, terewul fexe na ba dagg carte membre, jënd fukki atam ak benn, fukki weeram ak benn. Li ñu wax mu mënuñu koo xam, ñëpp suñu yaram daw nañu, ñu fa demoon, suñu xool tam tooy na. Waaye terewul na mi ngi yóbbante ak ñaan ci donge yi, nee na mi ngi tawasulu seen barke, ngeen ñaanal ko ci barke kooku ñu doon liggéeyal muy sëñ Saaliw, suñ boom saafara ko li nga xamante si mooy gàllankooram, téye baat bi bu mënta wax. Kon fii dañ fi taxaw rek wax ni kon ñu ngi koy sàkkul ak ñaan ci donge yi, ñu xam ne sëñ Bass Xelkom mii guddi yi ñu toll di wax ak yéen, kàllaama gi day dara lu mën a wax mu leer amul. Audio yi ni dégg yëpp baa yi ni gisaat yëpp yu yàgg la yu ni génn rek, waaye jàmmante sax mënu ko. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a bokk sëñ Saaliw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, képp koo xam yaa ngi dégg suñu audio bi wala suñu kàddu gi, na nga warlul ay dog sëñ Basiiru moom sa Xelkom, suñu borom saafara ko.
Ab yóbbante la nag, aw sas la. Kon nag mbokk yi, nan ko sasoo sa ñaan si. Wóor na ni ñu gëm na ni buñ si ñaan dina saafarawu, ndax kat taxawaayam ci diine ji, ci lislaam ji, ci yoon wi, ci kër gi, dara mënu ko wecc. Kon nag ñu ngi koy wax sëñ daara yi ak kilifa yi ak sang seeg seex si ak donge ak taalibe yi, ñëpp warlu ñaanal sëñ Bass. Xam naa ñàkkul kilifa yi danañ ci ut ay dog wala lim joxe ko, ñu jagleel ko ko, ñaanal ko suñu borom. Si biir loolu si la ñaanal laale mboolem koo xam rek amee nga wéradi gun yëg baa gun yëgul, suñu borom saafara la. Loolu ñu ngi koy wax. Waaye daal doy na waar lool, doy na waar lool mu ko fekkee wax dëgg Yàlla. Yaakaar na ko tam si yéen, sa rafet na si njort tamit buñ ko ñaanal suñu borom dana ko saafara. Kon nag nan ko sasoo ñu donge social si la bokk nag si loolu. Terewul na dagg na carte membre ni ma ko waxee, joxe addiya, waaye waxtaan yi mënta neex sa dañoo amoon yéene bu ñu yeggee moom lañ ko ragalaat mu jël ay kàddu soññee, ñu def ko vidéo ak audio tasaare ko ci taalibe yi. Waaye ndekete yoo loolu la ko Yàlla teg jamono yooyee. Biñ fa jógee nag ñu dem ci sëñ Alxaaji Mbàkke moom sëñ Moustapha Hafsa, sëñ Alxaaji Mbàkke xel ko leeral ko liggéey moom itam mu bànneexu ci lool, bëgg ci lool ndeysaan, gëmewu ko. Bin ko ko leeralee, bi mu jëlee kàddu ca baax ga, dafa wax ni yéen de lii dañ leen koo liggéeyloo, dañ leen a liggéeyloo, sa ki leen liggéeyloo liggéey bi yittewoo na ko, dañ leen koo liggéeyloo. Lam ci def ci ay soññee nag mooy nan ko gën a yaatal, sa nan yaatal ndimbali ak social bi. Su la fa indee histoire te fàttali mu ne li ma jublu wax ci maanaam dañ leen ko liggéeyloo ngir ngeen xamal ko nit ñi ba mu tasaaroo ba nit daal ne Xaabil Haabil, ba Yàlla dogalee ñu jote bay xeex, histoire boobu la indi, ba Yàlla dogalee ñu jote bay xeex ba kenn ki rey moroom ji, xamul nu mu koy def, Yàlla dafa yebal ñaari baaxoon ci wet ga ñu xeex, kenn ki rey moroom ji, wàqi suul ko ci biir, ñu xamante si ne kon ku faatu ko nii lay def, mu daal koy def moroom ja. Loolu si la nit ci jaare ba am tegtalum nee na xam ni def ku faatu. Waaye tam nee liggéey social bi tamit ñi ko liggéeyloo ñu ne ci nee na loolu lañ ci jub nee na ngir ñu wane aw yoon mën ko jëriñoo. Si la waxee tamit daan seetal dana am tawféex, ndaxte kat sas yi nga xamante si ni sëriñ bi doon na ko joxe ñu koy liggéeyaat ginnaaw bi su may liggéey sëñ Abdou Lahad, ñu tudde ko sas wi, ne bi mu koy liggéeyloo ab daayira mooy waa Pergamo, waxul leen da cee soxla 600, ñu dem liggéey si maam 6000 wala 4000, ne tawfeex joojee ni mu demee noonu nee na moom lii rek ñoo yem, ne ñoo yem, nee noonu lay demee. Daal na si ñaan soññee ci bokk ci. Foofu nag nu jot a génn carte membre ndax jataay ba nam demee tax ñu fàtte ko ba génn doog ko fàttaliku, waaye daal bokk na ci sa am na ci. Ginnaaw buñ jógee foofu tamit ci sëñ Alaaji, dem nañ ci sëñ Xamsatu Abdul Ahad, leeral ko liggéey bi moom itam mu bég ci, ànd ci, bokk ci, xam la ne kenn gënu koo nekk dongab tarbiya, sa lii ban ko war a def daa yàgg. Egg na si ni dana nekk concept incha allah bu neexee Yàlla liggéey bi, ngir lu mu ci war a xam mbaa lu mu ci war a wax dana ko ci wax. Daal di dagg carte membre joxem atam moom itam ngir tàmbale ko liggéey bi, di ci soññi taalib yëpp tamit neen na ngir xam ne defuñu lu gën a nekk farata lii muy liggéey social bii. Wax ni ñeme na ko, ñeme na ci. Kon loolu nag kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp tamit lañ ci soññiwaat rek. Ginnaaw boo xamante si tamit jóge nañ fa, sëriñ Galas Mbàkke Abdou Latif moom itam dem nañ ca, mu rafetlu liggéey bi lool, ànd ci, bég ci, bokk ci, soññee ci, ñaaxe ci, wax itam nañ fi ñëwaat mu xool lim ci war a def ak ni mu ci war a bokkee ak ni mu ci war a duggee, defee ko noonu incha allah bu neexee Yàlla. Ginnaaw boo xamee si nag jóge nañ foofu moom itamit dem nañ ci sëñ Saalihu Silla imaam, moom itam mu rafetlu ko lool, bég ci, bokk ci, wax ne dana si yëkkati ay kàddu, waaye nag lim ci njëkk a sasoo bala muy yëkkati kàddu ci wax day njëkk a fexe ba joxe lii tax mën cee bokk. Loolee itam def na ko moom itam. Ginnaaw boo xam ne jóge nañ foofee moom itam dem nañ seeti sëriñ Góora Jeey. Bi ñu yeggee sëriñ Góora Jeey moom itam waxtaan ak moom, maam joxal ba sedd lool, wax ñu ko waxtaan wu yaatu sa bëree bëri.
Waaye lam ci sasoo daal bi ñu ko leelee objectif bi ak fi ñu bëgg a dem, daf ñoo xamal ne am na loo xam bu ngeen demee ba mu sotti, ba mu ne ci këyit, nan ko indil këyit yi fépp foo xam ne maanaam fa la war a àgg, dana ko fa àggale. Lépp loo xam mooy tax loola mën a sotti sa gaaw ci ñi ñu féete kaw ak ñi nga xam ñoo jamono woon ak sëriñ bi, yàggoon ak sëriñ bi, sa féete woo foofee, incha allah bu neex Yàlla dana ko def. Xam ne nañ sëriñ bi kat ba mu bëggee social di ci dox yàgg na lool, doon ci tegtale ak a junj yaatu na, wax nañ ci yu bëree bëri yoo xam ne xañ na du jar ñu ci nekk di si jaaraat, wante nag ginnaaw dañuy tudd fi ñu demoon ñu tudd ko, waaye daal dañ leen xamal ne rek bokk na ci, ndax mi ngi ci woon ci biir naka jekk, waaye da caa sóobuwaat gën cee engagé wu, waaye dana ko yaatal, dana ko yàkkali incha allah bu neex Yàlla. Bañ jógee foofee tamit dem nañ ci Baye Bànji, bi ñu yeggee mu bég ci lool, ni dañ koo bett, waaye incha allah bu neex Yàlla fi muy jaar ba bokk ci, ñu ne ko ginnaaw ci waa Daaru Alim lañ la fekk, na nga boo fa laajee ñuy jaay reçu yi, carte yi, dana fexe ba nga jot si incha allah bu neex Yàlla. Waaye daal kontaan na ci, rafetlu na ko, dégg na ci, xam na itam li jëfi sëriñ bi rek a tax. Boobu daa fekk nag waa Daaru Alim ñi amoon ndaje mën doon def, ñi demaale woon ca yi soññewaale fa, fàttaliwaale ko, ñi bég si ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla. Ginnaaw woon fa jógee mooy dem nañ ci Laat Gay mi nekkoon kër sëriñ bi, mooy itam sëñ Abdou Laat Gay. Biñ ko xamalee moom itam mi ngi ci woon naka jekk, waaye dafa xam ne maanaam mbooleem loo xam ñu ngi koy def ci kër sëñ Saliou lépp am solo, lépp baax, waaye lu ci mel ni nii nee na amul, nee na loolu moom nee na moom mën na koo seede, nee na seetam wër na ko ne lépp a neex sëriñ ci ñi nekk ci mbaax, waaye lu mu ko neex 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 moom léegi gën a neex, ndax sëriñ mës a bëgg kenn bëtam xonq, saa su ne day bëgg kenn ko sa bët di weex, seetam dafa jàppoon ni soxlay jaam ñëpp moo ko war a faj. Loolu da si jaar. Ku mel ne sëñ Baye Saliou Sow dem nañ fa moom itam, wax ji sëñ Laat Gay wax la wax rek, soññee ci, ñaaxe ci, bokk ci, wane ni lu defalul sëriñ bi lu ko gën a lii, seetam ñun defuñu lu gën lii moom itamit, ndax lii ak jaamu Yàlla féetewu ko kaw. Ba tax nee na mi ngi ci soññu mbokki taalibe bi yëpp, kenn ku ne noo ci mën a jàppee nga jàppe ko. Wax na itam moom fas na si yéene dana ci doxe waneen doxin bokkul na bii, ndax doon na ko dégg sa doon na ko yëg, sa mi ngi yëg taxaw yi nga xam ñu ngi koy taxaw mbokki taalibe yi. Ginnaaw boo xam ne jóge nañ foofu tamit ci Baye Saliou Sow, dem nañ ci sëñ Saliou Touré moom itam, jotaay ba yàgg loo ñu fekk ko sëñ Mbay Sekk ak yenn ci magi donge yi. Jotaay boobu daa yàgg lool, ndax daanaka yi jël sax dafa mujj am, ndax mbégte muñ ci bég ak ñaan gu ñaanal ñi nga xam ñoo ne ci social bi, ak dégg guñ dégg jëf social bi yaatu gum yaatu ak am gum am njariñ. Wax yu bëree bëri foofu dafa judd ba nga xam sax mujj na mënatuma ko jàpp ci njariñ, ndax magi donge nu fekk dafa xaw a yaatu lool. Sa ku jël kàddu rek keneen jël kàddu, waaye dañ cee tudd sëñ Saliou Touré ak sëñ Mbay Sekk mu mag, waaye ña fa teewoon bëri na. Waaye ñoom tam leen wax daal mooy lii de Yàlla da ko dogale si ñi nga xam ñoo si nekk di si ndam na bi, waaye ba mu waree am daa yàgg lool. Seetam bëggu sëriñ bi la, waaye day doog a jot. Wax ne kenn ku ne boo demee marché rek na nga fekkee marché ba rek mooy sa sens. Soo fekkee marché neex sax ay day neex, soo fekkee marché naqari moom nga doon jàmbaar, loolu mooy tax ay di tane. Waxe na kon yéen fii ngeen seenu ay fii la ñëwee, yéen ñi nga xam ngeen ne ci liggéey bi, waaye daal ay yi fi jaar yëpp ay gu mel ni moom bu amee tam moom gii moo leen dàqal. Kon soññee yooyu lañ ci def ñoom itam. Ginnaaw boo xam jóge na foofu mooy tamit ñuy dem ci sëñ Maxtaar Kebe. Foofu moom daanaka nag moom géej la, lan fa jële ci sëñ Maxtaar Kebe yaatu na yaatu goo xamante si nii ak ay orientation yu mu joxewaat, ay gis-gisam ci àdduna ak organisation ak gis-gisam ci kër gi yëpp joxe na ko, wane fi ñu war a jaar ak ni war a def ak fi ñu ko war a tëral ba mu jot fépp, ba calcul fa calcul yoo xam ne maanaam bu kenn ku ne joxee 100 wala 200 li mu nekk ci million ak ni ci mën a réaliser yëpp tudd na ko. Xam la ne kon maanaam fii ñu toll nii dafa yéex, ban ko war a passé dafa yàgg, seetam jot nañu passé ko mooy itam. Waaye ci biir loolu mu def engagement moom itam, wax ni bokk na ci, soobu na ci, sa fas na yéene fu ñu koy dajeeti nan ko xamal, dana ñëw, dana ci teew, lim ci war a joxe ci xalaatam ak xelam ak wërsëgam dana ko def. Ubbil nañuy buntam, fas na ci yéene ànd, ndax defaloon sëñ Saalixu ci jaam ñi wala ci liggéey bi lu ëpp lii baa lu gën lii. Waaye lam ci wax ci ay soññee mu ñu see jaar, ndax waxtaan yaatu na lool lool lool, bëri na njëriñ yoo xam daal noo mujj sax ñu bëgg a jóge ñun suñuy tànk moom daanaka dañoo jaxasoo, ndax yéemu gu yéemu ci jotaay boobee. Ginnaaw ba tam sëñ Laat Jaxate moom itam dem nañ ci, moom itam foofu la jaar, muy nii de ñun ban ko bëggee yàgg na, waaye fu ñu ko doon jaarale ak nu ñu ko yëkkatee moo leen xawoon a jaaxal, waaye nekkoon na ci xelam moom ñenn ci ay mag. Waaye bi ñu déggee ne ni yëkkati nañ ko rek, ñu am ci sant Yàlla ak xam ne yëfi sëriñ bi, liggéeyu sëriñ bi saa su ne rek day jëm kanam waaye du dellu ginnaaw. Tax ñu ne kon ñoom ñi ngi ci biir, naka jekk ñi ngi ci woon, ñi ngi yëg taxawaay ak liggéey, ñi ngi ñaan nag ñu dayee ci tawféexu sëriñ bi ak ndimbalam. Wax itam da ngeen gën a góorgóorlu baax a baax, jàpp ci liggéey bi, sa fas yéene mu àgg fu kawe seen jot. Su ngeen ko defee de, lu sëriñ béggoon si yéen dana bég lu ëpp loola junni yoon, sa boobaa dana topp si njëriñ seenu njaboot ba wala seeni sët sëtaat. Ñaan si ñaan yu am solo moom itam.
Ginnaaw boo xamee si ni jóge nañ foofee moom itam dem nañ sëñ Souhaïbou Sarr. Sëñ Souhaïbou Sarr moom itam mu engagé wu loolu wax dëgg Yàlla ni nee daañ soññee tamit nag dana ko yaatal, dana ko yàkkali, waaye daal lii bëgg na ci, neex na ko, rafetlu na ko. Fas yéene buy tàmbali sax nee na dafa bëgg a tàmbali tàmbali goo xam ne maanaam gu am doole la, goo xam ne maanaam ñëpp dañ xam ne tàmbali na. Kon loolu tam ñu bàyyi xel foofu lañ jaar ak moom. Ginnaaw boo xam jóge nañ foofee moom itam dem nañ ci sëriñ Malick Sy. Sëñ Malick Sy bu nekkoon Janatu Maxwa rek sëñ Mursi, mu rafetlu liggéey, wax ni mi ngi koy yëg ci téléphone yi ak nit ñaa ngi koy leeral. Waaye moom li mu ko yëg ne xolam dafa sedd sedd goo xamante si nii mënu koo wax, te xam ne ñi ngi defal sëriñ bi lu mu bëgg, seetam ñi ngi def tam lu ko mat ak lu jaaru tamit. Wax ni mi ngi ci biir, bokk na ci, xam ne te ba ko dongay day def yàgg na, wax fu ay nit ay jaar ak moom sax ci mbirum social. Waaye xam naa fi mu jaar ak moom, wax na ne ginnaaw bi ñu bëri def nañ ko, yëg nañ yaatu na si donga yi, waaye tërëwul rek moom bi mu ñëwee ci këram da ko yëg. Waaye nii ñu ko def nag dajale ko muy benn kuréel nag, kenn koy ne ci la nga nekk, waaye teewul ñu bolante lii mi leen moom mooy li ko gën a neex, ndax loolu wane nosub sëriñ bi li nga xam ne la ko doon tënkee ak ni mu ko doon doxale. Waaye ñaan na ci, ñaaxe na ci, bokk na ci biir sa daañu soññee incha Allah bu neexee Yàlla sa yaatal ko. Sëñ Xaadim Gajaga tamit dem nañ fa mu sëñ Aliou Gajaga, waaye dañ ko fekk mu génn, waaye jokk ko nag ak moom téléphone, mu sóobu ci engagé wu, wax ni moom de mënul déplacé di dem ci jataay yi, waaye fas ne lu ci war ci ñaan ak joxe ak ay orientation buñ ko ko laajee baa bu ko fekkee dana ko ci def incha Allah bu neex Yàlla. Waaye xam na ne daal lii mooy dëgg dëgg liggéey sëñ Saliou, sa mi ngi ci biir, fas na ko yéene moom itam. Ginnaaw bi yooyu yëpp Yàlla tamit nag dem nañ ci Baye Ndiaga Diop. Baye Ndiaga Diop mag ñi daan ko xam moom jàmbaar la lool ci nekkam ci daara ji, mënoon a jàng xasida. Wax na ma ne ma yàgg naa daana sëriñ bi ci njàngum xasida, doon magum mu wax ne tam bu jógee ci daara ji tamit daanaka ñëw yi ñu ñëwal donga yi bokk na ci ñi ko njëkk a def, bëri na ñoo xam moo ko jàngal moom ñenn ci indi. Wax na ma tamit sëriñ bi moo ko defal boppam jëwriñ ngir taxawaayam, mooy itam bi ñu yeggee xamal ko ko, mooy itam dafa bég lool, am ci kontaante lool, ñaaxe ci wax ni tamit yëg naa liggéey bi ndax suukar si nga xam ni nga ko joxe mi ngi agsi fii ci man. Kon nag lii kon seere la kon bi nga ñëwee kon boole nga ñu si, kon sa dugal nga ñu si seen bañ ci gën a tàbb nga xam ne tàbbi nañ ci, daal di dagg carte membre mu wax ni incha Allah bu neexee Yàlla lim ci war a def lim ci mën dina koy def, seetam na koy fàttali sa di ko soññ. Waaye daal nee li rafetlu na ko lool, daanaka xaw na faa tuuri xéewal ndax bëgg. Bi ñu fi jógee tamit ñu dem ci Baye Abdoulaye, moom itam wax nan ma ne moom mi ak Baye Ndiaga Diop la sëriñ bi defandoo jëw nañ ci at mel naat. Moom itam wax dëgg Yàlla bi ñu yeggee dafa am lu koy njortam lool. Si la wax mooy daal di suukar si doon joxe moo ko yëgal social bi at yëpp mi ngi siy jot, waaye bi mu ko gisee tamit si la xam ne ñii moom dëgg dëgg moom si la xamee si la daal di xalaat ni sëriñ bi moom jógu fi, moom mi ngi fi moom, ndax jëf yi ak taxawaay yi rek sëriñ bi rek moo ko jëf jëme si ñoom. Nee na seen xol sedd na, seen xel dal na ci, gën nañu am yaakaar ci ñeneen gën a féete ndaw, xam ne bu ñu fi bàyyi ko tamit duñ leen fàtte si ay ñaan. Kon loolu tam sant nañ ci bu baax a baax, ñaan na ci, ñaaxe na ci, daal di jënd carte membre, daal di joxe weer ngir tàmbalee ko liggéey bi, barkeeloo ko ngir si fas yéene soobu incha Allah bu neexee Yàlla. Loolu ndax xam naa ne kon lenn la ci li nga xamante si ni moom la ñu jëlee si jataay yi. Xaj na nag liggéey bi dañ koo door sa noppeegul, des na ko wéyal incha Allah bu neexee Yàlla ak ñun ko mën a àndal rek ba yaatal ko nu mu gën a yaatu rek ba nit ñi mën koo yëg, mën cee bokk, ban àndandoo liggéeyal ci sëriñ bi, ci jaam ñi, ci yoon wi, ci lu mën a doon. Ñu xam daal liggéey la boo xamante si nii liggéey bu am solo la. Wër gi ñu wër dox di ko wax tax nañu gën a xam am solo gi, gën cee jàpp, gën cee sóobu, ki xam ne dëgg-dëgg jaamu Yàlla boo xamante si nii wax dëgg Yàlla macha Allah. Waaye tëréwul na ci biir loolu am na ñeneen ñoo xam dem nañ ci ñoo xam jot ñu leen tudd, ku ñu sëñ Youssou Dieng, sëñ Cheikh Sow ak ñeneen. Xëy na buñ duggee tamit ci lim yooyu yëpp du sotti. Sëñ Bàcc Touré moom itam jàpp na ci, joxe na ay orientation ak ñeneen ñoo xamante si wax dëgg Yàlla macha Allah. Ñuy ñaanal magi kër gi sunu borom bi subhaanahu wa taala mu gën a dëgëral sa kàttanal leen, sa aar leen, sa motali seen i mébét ak seen i yéene ci biir kër gi. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, doona mënta lim ñëpp, waaye kenn ku ne seen sa taxawaay ci liggéey bi ak ci kër gi rafet na. Waaye ci biir loolu tam ñu ngi jël ak cant ak nuyoo di ko jaar ci sëñ Saliou Sall mu jot na mboolem ñu ànd liggéey bi. Kuréel yëpp nag ñu ngi sant donga yëpp di leen jaajëfal, ki yëpp at ci donga yi ba ki ci gën a néewaat ñoom ñëpp ñu ngi leen jaajëfal ak fu waay mën a nekk ak loo sori sori. Gis nañ taxawaay ci kër gi, gis nañ jàppante gi, gis nañ suturaalante gi, gis nañ dimbalante gi, gis nañ góorgóorlu gi ci kuréel yëpp daal. Yal na Yàlla dajale ñoo ngërëmal sëriñ bi sa yokk suñu wërsëg ba kenn ku si ne rek loo am yéene jëfal ko sëriñ bi rek baa nga jëfal ko sa mbokku taalibe suñu ba may la kàttan koo ko jëfe. Si biir liggéey bi tamit nag waa saytu DK ñoom itam ñi ngi ci liggéey bu mel nii, ñi ngi di collaborer ak docteur yi, daje ak ñoom def ay waxtaan ba ñàkkul incha Allah bu neexee Yàlla ñoom itam rek fii ñu jaar ne bu noppee ñoom itam danañ leen leeral fi ñu jóge ak liñ ci dox fi ci toll. Waaye daal ñu ngi ci am yaakaar ubbeeku goo xam ni ak ay sëñ bi mi ngi ci def ay tawféex ak ay ubbeeku yoo xamante ni yéem na ñi nga xamante ni ñoo ne ci liggéey bi. Waaye itam ci biir loolu tamit ñi ngi sant ñi nga xamante ni ñoo ne ci bopp liggéey bi, ci commission yi, ci bureau yi, ñu ngi sacrifice seen jot ak seen xel ak seen wërsëg di ko participer, di ko boolante nga liggéey bi jëm kanam. Ñëpp a ci am yéene. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam, di leen ñaax suñu borom bi nga xam si ni moo leen teg ci kanamu liggéey bi, mu dëgëral leen, sa kàttanal leen, sa dimbali leen, sa ubbi seeni xel, jekkal ko, taaral ko, fi mu bëgg yóbbu liggéey bi rek ñu bëgg ko fa kawe seen jot. Ñëpp jàmbaar la, ñëpp am yéene, ñëpp amul bëgg. Noo si waaye doxee rek mu nuru noo xam maanaam bokk la nii la gënal, mën na la waat maam bëgg lu baax ak bëgg bu ndox moo ko yóbbee lii. Ku ci wax wax koo xam te maam da ngaa jàpp ni gis na tamit, mën na la waat ne bëgg lu jag mbaa bëgg lu baax moo tax wax ko, waxu ko ngir saboote, waxu ko ngir doyadal, waxu ko ngir fakasal, waxu ko ngir leen, waaye daf ko wax rek ngir diggante, daf ko seere diggante ak sëriñ bi, jàpp ni nii la mën a, fii la mën a rek, moo waxee noonu, defe noonu. Léeg-léeg doomu aadama dana waxe noo xam ne du bokk nit ki koy dégg li mu jublu ci moom, ba tax mu gis seen borom, waaye terewul nag lépp rafet na, lépp jekk na, lépp yiw na, yéen a ci sell na. Yàlla nañu Yàlla gàttandu si liggéey bi, Yàlla na si Yàlla defal tawféex, Yàlla na si Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla kàttan nañu, Yàlla na Yàlla motal suñu yéene, Yàlla na Yàlla fay suñu jàmbaar ci Sëriñ Saaliw, Yàlla na Yàlla fay suñu jàmbaar ci Sëriñ Saaliw. Ñu ngi jéglu ko jooyu gudd na sa bëri li si nekk ci matadi ak njuumte, ñoo ngi leen ko tuubal te leen ko jéggalu, ngeen jéggal ñu ko ngir jëmmi Sëriñ Saaliw. Xam ne loolu suñ jubluwaay moom muy jéem koo leeral rek, waaye nag jafe na lool nag, waaye ñu ngi leen di sant leen gërëm. Xam naa comme boroomi xel ak boroomi xam ñoo fi nekk, buñ diglu audio yi daan xam li nga xam mooy ëpp njëriñ ak ñu bëgg a waxe, ñu mot lu ñu ko rek seenu biir mat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Mouhamadou Jiite ak sëñ Assane Sall ak mboolem mi nga xam ne biir yëpp ñu ngi leen di jaajëfal ci taxawaay liggéey bi, am na solo.